أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu tàmbalee suñu waxtaan ci tuddu turu suñu boroom, sant ko, julli ci yonentam bu tedd bi, maa ngi leen di nuyu gën jaa sell nuyoo, nuyu jullit ak moroomam, jóge ci xol boo xam ne cofeel moo ko fees ak nammeel. Leen sant ci taxawaay bi ak daje bi, di leen ci ndokkeel itam bis bi, di ñaan suñu boroom defal na ko lépp mu di yiw, yiwu àddina ak yiwu àllaaxira. Li fas yéene waxtaane tey jëm ci sëriñ bu màgg bi, ci benn ci ay tolluwaayam yu bari ya nga xam ne benn bu ci nekk fees na dell ak kéemaan, mën a waar képp ku amul dégg. Waaleykum salaam. Mën a yee képp ku yeewu, mën a jëriñ képp ku nar a jëriñu. Mu di nit koo xam ne dundam gépp dafa fees ak i waare ak i kéemaan ak xéewal ak sabab bi texe, léppam mu dale ba mu yem. Nit koo xam ne bu ñëwee ci àdduna ba ñu fi jóge, lu xekk lu bindee fii, lu bëggal boroomam, lu bëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo mas di itteem. Àdduna nag di loo xam ne lu jeex la, loo xam ne ak jeexam lu gaaw la, dund gi di lu gàtt, àdduna di waraa kon, te suñu boroom moom xalimaam bi sànji na, bind na lépp lu war a am ba ba saa di taxaw, ba dara desul. Mu gën a noppi nag ci ñeent loo xam ne sotal na ko ba noppi, war ko waxtaane. Lu nekk ci dëkkuwaay boo xam ne du dëkkuwaay, rombuwaay, du jaaruwaay, boo xam daf fees dell ak i secret, fees dell ak i kumpa, waaye lépp di ay dërs, di ay leçon yu ñuy jàngal, di ñu yee, di ñu delloo ci suñu borom. Muy jaam ñu fi indi, muy suuf si ci bopp, muy asamaan si ñu tiim, jant beeg weer wi ak lépp lu taxaw ci kaw suuf, muy ñax, muy mbindeef, muy dox, di nit, di leneen, di jinne, lépp di ay dërs yoo xam ne dafa ñëw ngir war noo delloo suñu borom, war noo xamal suñu borom, war a yëngal suñu xol, war a taxaw ci ñun taxawaayu jaamu Yàlla, di ñu jàngal Yàlla lépp, di ñu ko xamal. Dogalam yi lëkkoog mbindeef yi, mbindeef mu ci nekk li ko muur ci dogal, li ne ci kanamam ci dogal, li ne ci gannaawam, li ne ci kawam, lépp di ay dogal yoo xam ne bu ci nekk ak li ko tax a jóg ak la muy jàngal nit ki. Dogal yi di daw ci kaw mbindeef yi te kenn mënu ci dara. Yàlla seen rawante ci xel, seen rawante ci sellu xol, seen rawante ci ngëm, seen rawante ci cawarte ak ci njàmbaar, yépp dogal yi boole leen. Nga xam ne ki am xel ba xelam jéggi dayoo ak ki xamul dara, kenn mënu ci jël sa wërsëgu moroomam, kenn mënu cee jël sa cërub moroom. Xam ne suñu borom yee nañu ba tey ñu gis borom xel mu mat lu ko defar te ko, ku gàtt xel ak defaru fekk ko fa mu nekk. Ndax shaa'ir bi ne: kam aaqilin aaqilin a'yat madaahibuhu wa jaahilin jaahilin talqaahu marzuqa, hada alladi taraka al awhaama xaairatan wa sayyara al aalima naxriira zindiqa. Bari na aji xelu ju du borom xel boo xam ne ay mbiram jaaxal na ko te mënu caa lijjanti dara. Bari na ku réer, ku xamul dara, gàtt xel, suñu borom wërsëgal ko ba mu ne gàññ, mu xam wërsëgu baatin la wala zahir wala wu àdduna wala wu àllaaxira. Mu ne nag lii Mooy li tax nit ñëpp jaaxle, xamuñu nu ñuy lijjante mbir mi, te li ci war rek di delloo ko borom bi nga xam ne moo sàkk lépp, te lenn lu ci nekk ak la tax mu sàkk ko, fa mu ko war a jaarale, fu mu ko jëmee. Kam min qawiyin qawiyin fi taqallubihi muhazzabi ra'yi anhu rizqu munxarifu, wa kam daifin daifin fi taqallubihi ka annahu min xaliji lbaxri yartarifu. Dellu ci maanaam woon rek, xam ne kon àdduna moom jaar-jaar yu bari na, xew-xew yu bari yi wëlbati jaam bi, dox digganteem ak boroomam, ak yi ko ciy buux. Waaye bu xelam matee rek lépp di lu koy jëmale ci boroomam. Mun na kon da nga dox ba tiim luy jeex ak lu dul jeex mukk. Bi nga amee xel nga tànn lu dul jeex mukk, te mooy li jëm àllaaxira. Lii jeex di àdduna nga wàcc ko wan ko gannaaw. Dund gépp di ay yëngu yëngu yoo xam ne xel a koy wommat. Jëf ci doomu aadama ju nekk di liggéey, di jaamu, di tawxid, ndax nit du tàllal tànkam, du ko bank, du yëkkati loxoom wala mu tëral ko, du dul tabaxal nañ ko kër ca àjjana, tabaxal ko kër ca safara. Waaye fu mu jëm ci kër yooyu mooy mu ngi aju ci la mu mujjee rek. Bu fekkee ne tawxid la mujjee génn àdduna, yowoon ca safara yëpp ñu wërsëgale ko keneen. Bu fekkee la nga xam ne nag moo doon li ñu ko tabaxal ca àjjana muy boroom. Daan waxtaane ci Sëñ Tuubaa fi mu waxtaane ci lu mel noonu. Jëf nag ak sotteem bi ci sellal rek. Kon bépp coono, bépp metit, bépp njàqare, bépp ñàkk, bépp tumuranke, lu mu mën a doon rek day jeex, waaye jeexit lam fa wëcc mooy li am solo. Li shaa'ir wax ne natwi xayaata fa tatwina amaanina, noo ngi taxañ dund gi, suñu mëbët yi dinoo taxañ rek, nu itam ñuy dal di gaaw jógee rek. Naka noonu kon doomu aadama ñëw ci àdduna ngir fóot, ñëw ci àdduna ngir jàng, ñëw ci àdduna itam ëllëgee li mu doon jàng ñu laajte ko. Bu war a tàmbalee ci jàng boppam, xam boppam. Bu xamee boppam dana am tawfiq te dana texe. Waxtu wu umpalee boppam nag, bu ëllëgee mu rëccu. Nga xam ne kon jullit mooy ki fas yéenee sellal boppam, sellal ay jikkoom, sellal xolam ba léppam jag, mu soog a génn àdduna. Ñu ne jullit fu mu tàmbalee, ñu ne ci gëm. Gëm mooy nangu nekku Yàlla, nangu meloom yépp ak turam yépp ak i dogalam ak li nga xam ne moom la yonent yi dige yépp ci luy ñëw ëllëg. Ñu ne ko nag léegi da nga koy gàttal ci melal boo xam ne dañuy dal di xam ki gëm na muy mel dëgg. Mu ne al muminu, ki nga xam ne moo gëm dëgg, al imaanu bil xaybi lay tàmbalee, mooy xam kumpa loo xam ne xamula ca dara, waaye nga gëm ko rek, dañ la koo xabaar rek nga gëm ko. Nga mel ne gumba googu nga xam ne day palamtu fu mu jëm gisu ci dara, waaye ne nañ ko nag yoon waa ngi nii, toppal sa kanam rek, bul jàdd ndeyjoor, bul jàdd càmmooñ, te bul taxaw. Fi muy jaar gisu ci dara, waaye gëm na ne fi jubale njëxam bu doxee rek dana àgg fa mu bëgg a àgg. Waaye dox bi muy dox, bu fekkente ne niñ ko sant ne na ko doxee, na koy jéggee jéego yi, bët yi teppali ko ndànk, muy gis ndànk ba gis fu muy teg tànkam, di gis ba gis li ci kanamam, di gis ba jàlloog fa mu jëm, di gis ba gis fa mu jëm la fa nekk ak la fa am ak lam fa moom. Mu ne kon ki nga xam ne moo gëm, ngëm ay daraja la, gëm gi lay tax a texe, te mooy ngëm gi nga xam ne boo ci amee pepp zarra rek mucc ci safara, wala boo ci mucc lu yàgg-yàgg da nga ca génn dem àjjana. Ak ngëm gi nga xam ne moo lay xëcc ba nga mel ne da ngay làmb suñu borom daj ko, di ko xool, di ko gis, di ko dégg ci say nopp. Mu ne kon ki nga xam ne mooy aji gëm dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi wóoru nañ ko ci seen deret, wóolu ko ci seeni alal, wóolu ko ci seenu der. Nga xam ne jullit ñi duñ ko won gannaaw ba mu teg ci seen der lu ñaaw. Mucc na it, mucc nañu ci ay loxoom, du leen gaañ, du fab seen alal, du fab seen dara.
Jullit muslim yi itam mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañu ci lamiñam, mucc ci loxoom. Mujaahid bi mooy ki nga xam ne jihaarante naag bakkanam ba not ko. Mu ne nag léegi li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane, mu di julli goo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko julli woon, ni ñu ko waxee, ci kaw géej gi, lal deram ci kaw géej gi, julli ci boppam ni mu toll ak na mu demee, fi ko Sëñ Tuubaa teg, bi nga xam ne mu ngi yëkkati deram di ko sànni ci géej gi, li ko waral, lu mu gisoon, lu mu déggoon, lu mu gëmoon, melow mu melow woo woon ba tax mu àttan loolu. Bi nga xamee ne mi ngi koy def, na mu melowoo ba mu ko defagul, na mu melowoo woon, yoon wa mu jaaroon ba àgg ci loolu. Ndax imaan moo di ngëm. Ngëm ñu wax ne ay daraja la. Ngëm gi, li nga gëm te gisuloo ko, ni ma ko waxee sànq, day dem ba nga xam ne yaa ngi mel ne ku ci teg sa bët, ndax da nga koy yëg, yëg goo xam ne day mel ne boo lambee daj ko, nga xam ne moom ngay gën a yëg li ngay teg sa bët. Li Seydina Ali waxe woon ne su fekkoon ne muri nañu kumpa yépp, du tax sama ngëm dolli ko. Ngëm dëgg day àgg foo xam ne dara mënatu koo yokk, dara dootu ko mën a wàññi. Buñ la waroon kumpa yépp it, du tax mukk sa ngëm yokku. Bu fekkoon ne li nga xamoon lépp itam weddi nañ ko ba mu set, indi la ay tegtal yu tax loolu mënatu la sax, mënatoo ko lay feeñ, du tax sa ngëm dara wàññi ko. Bu àdduna bépp wëlbati ko woon ne lii nu faskat bu noonu nee la it, du tax yow dara wàññi ko ci na nga ko gëmee woon rek. Ngëm googu nga xam ne fa mu yem ca daraja ji ca mujj ca la àggoon, dogu gi nga xam ne moom la dogu woon, mu di dogu goo xam ne gën jàmm si dogu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne Abu Talib mi ko doon aar, waa Màkka ñëw nañu ñaar yoon ba ci ñetteelu yoon naan ko artul sa xale bi ne duñu nangu kat mu wéyee li mu wéyee, di xas sunu yàlla yi, di dofloo sunu baay yi, di fab sunu jaam yi di teg ci sunu kaw, di yàq sunu commerce bi, lépp lu nu miinoon bëgg ko mu dinu ko tere, di ko araamal, dinu gàttal, duñu ko nangu. Bi nga xamee ne dem nañ ba nga xam ne jàpp na ne Abu Talib dana ko beddi ko ndax ci saayu jamono bi, mu giñ ne ko su fekkoon ne dañoo ma jaaxaana fab jant bi ak tàngaayam ak diisaayam teg ko sama ndeyjoor, fab weer wi teg ci sama càmmoñ it, ngir ma bàyyi lii, du ma ko bàyyi mukk ba mu may dee wuute. Xam ne loolu moo di ngëm goo xam ne àgg na fa dayob ngëm, moo di dogu gu àgg fa dayob dogu. Takku mooy mottali dogu, takku takku goo xam ne bu fekkoonte ne asamaan si suuf si dafa tàkk di jër-jëri it, yow ci sa bopp du tax sa ñaaw sa rafet njort ci Yàlla dara wàññiku ca, wala gëm bi ko gëmoon, wala mu tax nga yox yoxi dara, wala dara wàññiku ci yow. Loolu lépp dafay wane jaar-jaar yi mu jaaroon. Naa ci téere tubaab boo xam ne di ko bind dafa jàngoon dunduk sëriñ bi, wax ci li nga xam ne tubaab ci boppam foofa la xelam toll, ndax li mu gëmul diine, xamul luy diine. Benn bis jant bi so, kër Sëñ Tuubaa safara jàpp ci di tàkk, safara yi jàpp ba nga xam ne rëy na jafal fu bari. Waxtu wi jot, mu ne nan dem ci jàkka ji, waajal leen julli ji, nan dem julli ji. Tubaab yi ñoom lu ñu wax, ñu ne dafa afoole, xamuñu luy ngëm, xamuñu luy nit koo xam ne àgg na ci safara ndox yem ci moom, ko wax suufa yem ci moom, bëggatul dara lu dul Yàlla, xolam dara nekkatu ci lu dul Yàlla. Li Yàlla digle dara ci àdduna mënu la tax lu dox ci diggante bi ba mu yéexe ko, wala nam ca saware woon, wala nam ko daan teewloo mu teewloo ko, dara mënu la tax. Noonu nga xam ne noonu la ñaaxe ñu jëmi ci julli gi, wala ne safara wi tàkk, xam ne ndigal rek lay topp, te fañ ko yem loola yem. Te safara day daal di fàttali aji gëm ji dëgg safara àllaaxira, ndax safara àdduna ndegam moo mën a yàq, mën a laal yaram mu metti, mën a yàq lu bari, rawatina safara wa nga xam ne buñ ko misaalee ci fii day mel ne ndox ak safara wii. Mu boole ci njàmbaar bu tax xeeti metital yi, xeeti tiis, xeeti xañ, xeeti tumurante yi ñu ko def yépp, musula tax dara ci jaamu Yàlla mu wàññi ko wala mu gën ko woyofal.
Tawat mënu la tax sori ay mbokkam ak ñi mu xamoon, mënu la tax ca digg noon yi nga xam ne ñoo ko gën a mën a xor ñoo ñal, fa la gën a mën a sellale jëfam, fa la gën a mën a matale jëfam, fa la gën a mën a wan noon yi la nga xam ne mooy li ñu gën a bañ, li ñu ko gën a meree. Mu àgg ci maandu itam, maandu boo xam ne du tudd doomu aadama mukk fu mu nekkul. Am na kilifa gu mag boo xam ne ci kilifa yi jaxasoo ne moom nee ñu nekk li bis ne kooka jaxasoo nag moom, am na bis mu nekk ak beneen kilifa gu mag ci këram ñuy waxtaan ba mu ne sëñ Bamba nangam nangam, mu ne ko ah tudd nga ko ne dul tudd, nga xam ne du tudd ayib yi nit mukk, du tudd ayib yi dara, du sikkal dara. Ndax da ngeen ñu waxee il basiratu ka mislil basari yamnauha ka darratin min nazari. Gisub xol moo di basira, muy mel ne gisub bët, ni nga xamee ni li gën a tuuti bu duggee ci bët dana tax nit ki dootu mën a gis bu baax. Gisub xol noonu la xeebadee lu xaraam wala lu ñu sib wala lu ñu tooñ. Xool dara ci awray jàmbur wala xalaat dara ci ayibi jàmbur wala tudd ci sa làmmiñ dara ci lu neexul nit ñu nga xam ne bu fi nekkoon bu ko déggee mu naqari ko, ñi nga xamee ne noonu la bët xeebadee lu toll ne peppu suuf ci tere koo gis wala gêné ko, noonu la basiire gisub xol noonu lay fattoo ci lu gën a néew ci tooñ ci mu wuuteeg maandu. Loolu moo tax moom mu doonoon koo xam ne ak maandoom dafa mat mat goo xam ne dara mënu koo wàññi. Nekk li ne ku ñu wax Sufyaanu Sawri nee na man de suñu borom xañ na ma julli guddi ak naafila guddi ni mu amee daraja ak ni muy yool boo xam ne du jeex mukk ci bàmmeel, ndax yi nit ñi jëf ñu di leen dencal yool ba ci bàmmeel yépp, ñu di ko tëdd ba ba saa di taxaw ñu di ko jëriñoo. Julli guddi moo ci gën a bari, moo ci gën a yéex a jeex. Mu misaal ko ci masaalik muy wax ne wa qaala cheikhuna alxakimu Sawri jazaau mawlana jazaa alxayri xurimtu an aquma billayaali xamsata ashhurin ala tawaali min ajli danbin waxidin fa ila fa qaala inni qad raaytu rajula min arrijali wa huwa fi lbukaai fa qultu fi nafsi za muraai hada li anna charra yadu abada li charri wala xayru li xayri in bada. Sufyaan Sawri nee na suñu borom xañ na ma julli guddi ak yool bu mag bi ci nekk juróomi weer ci bàkkaar bu tuuti. Bàkkaar bu tuuti bi mooy dama gis kenn ci góor yàlla yi muy jooy di julli di jooy wala muy jàng alxuraan di jooy, mën a wax ci sama xel rek, nangu ma ko ci sama lamañ, ma ne kii nga day gistal. Suñu borom daal di may jafeelal julli guddi ba ma am juróomi weer mënumaa julli guddi. Noonu la ko Sëñ Tuubaa nettalee. Boole itteem ci kawe jooju nga xam ne bëggul benn minute rek wala benn seconde boo xam ne romb na ko ci dundam te jëfu ca loo xam ne dana gërëm loo yàlla wala dana ko jëy ëllëg wala dana xecc mbindeef. Moo tax mu ne fa daatun wa raaxatun la yuusira shaxsan araada an yakuna musira. Nooflaay ak neenal jamono du jëriñ mukk koo xam ne namm naa am dara ëllëg. Moo duñu jàngal itte ju rëy ni muy barkeele dundug nit ak ni muy barele yoonu ëllëg ak ni muy fóote nit ki ba xolam set ak ni muy jegale nit ci yàlla. Ndax ki la ëpp yitte rek léegi mu raw la ci yàlla. Mu dal ne inna allaha yarzuqu al ibada bi qadri himmatihim, suñu borom dana wërsëgal jaam ñi ci kem seen itte. Wërsëg nag ay xeeti wërsëg la. Am na ci ulama yu ñu ne wërsëg ñaar la, wi lay sàkku ak wi ngay sàkku. Wi ngay sàkku boo toogee doo ko am, wi lay sàkku nag boo doon nelawit mu fekk si la. Waaye wërsëg ëpp na ñaar, ëpp na ñett, ëpp na ñeent, wërsëg yu bari la. Am na wërsëg ci xeeti wërsëg yoo xam ne xel a koy joxe, am ci yoo xam ne ak njàmbaar a koy joxe, am ci yoo xam ne fulla koy joxe, am ci yoo xam ne melaw biir wu rafet a koy joxe, ak wërsëg yoo xam ne ab juddu rek a koy joxe. Wërsëg yooyu yëpp bu ci nekk la koy joxe rek ko mën a indi, waaye leneen mënu koo indi. Wërsëg yooyu xam ne ittee koy indi mooy yi gën a màgg ci wërsëg yi, gën cee am njëriñ ndax moo ci ëpp solo. Dem nañ ba xeeti jaamu yàlla yi sax ñu wax ne bi ci gën a metti ak bi ci bakkan gën a sib, nga xam ne nit ki dafa am njàmbaaru not bakkanam, moo ci ëpp tuyaaba, moo ci gën. Moom nag itteem mu ne su ko xalaat, bu ñu bëggee xam itteem nañu seet rek li shaa'ir bi wax: Lahu himmamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahr. Nee na am na ay xeeti itte yu bari yoo xam ne ya ca gën a ndawe rek amul fu mu yemee, ya ca gën a màgg nag moo gën a màgg jamono, maanaam moo gën a gudd jamono, gën koo yàgg, gën koo rëy. Jamono day lu ko gën a lu ko sut doy na waar. Moom la arab yi wax tuqillul jibaala rawaasiya. Am na ay xeeti jikko yoo xam ne, xeeti itte yoo xam ne bu seen borom jublu woon ci montagne bi dal ko fi jële, bu ñu yàggee dund rek jële ko fi. Naka noonu ak wegoom noonu sëñ Moussa di ko waxee naan te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam ca tempam mala xàllaate yoonu lislaam. Jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam, sëñ Tuubaa du jéggi mukk jéegoom jëme ko ci lu dul lu yàlla bëgg wala lu yàlla nam, lu yàlla santaane wala lu yàlla sant jaam ñi ngir màggal ko wala ngir tagg ko ba ñu xam ko. Kon fegu bokk na ci li nga xam ne mooy tax nit ki mat buñ ko nattee ci àndaar yu mat ya, àndaar yu mat ya fuñ cay mat, fuñ cay yet, nga xam ne buñ ko ci nattee mu mat, jikko yooyu yëpp daf koy boole. Sàmm ci la, sàmm ni ko waxee ci nax bi rek, ida chita an taxya wa diinuka saalimun wa xazuka mawfuurun wa irduka sayyinu, lisaanuka laa tadkur wala lisaanaka ishtigal laa tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsunu fa in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tabsuri ya aynu linnaasi aynu. Mu ne boo bëggee dund sa diine mucc, sa cër rëy, sa der wi itam ñëw, sa lamiñ wi bu ci waxtaane ayib bi nit, ndax am nga ay ayib te nit ñi am nañuy lamiñ. Waxtu ba sa bët yi xoolee ayib bi nit, nee ko yow sama bët yi bul xool ayib, ndax am na ay ayib kat te nit ñi am nañuy bët moo xool. Mu boole ci cofeel bu mu sopp boroomam ak yonent bi gën jaamati sopp, akub namm ak xeetu ishq. Al mahabba dafa am, al ishq am. Ahlu tasawuf li ñuy wax mahabba, cofeel la boo xam ne day far ci xolub mbindeef mi lépp lu dul yàlla. Ishq nag day doon cofeel boo xam ne doo ko mën a muñ, doo mën a muñ benn genn ku bët te jubluwoo ci moom wala gisuloo lu jóge ci moom. Mahabba ci boppam ay daraja yi daraja yi daraja la, mooy xeetu cofeel yi nga xam ne ahlu tasawuf ci la ñuy njëkk a jaar bala ñu àgg ci ishq. Gis ngeen ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne kenn yónnee bu ko, te ci leew xolam yëg na màggug suñu borom gi fi mu dëkk fépp ak li ko wër, kenn xamu fi yàlla, kenn jaamu fi yàlla, kenn wanewu fi yàlla. Nga xam ne bu doon tegtalu du gis lenn lu ko tegtal yàlla, waaye xolam bu leer boobu tax na mu yëg màggug suñu borom gi akuk nekkam ak nguuram gi ba mu mën a muñ nit ñi daan dem ci xunt muy wax xaar xiraa, yóbbu yóbbal di fa toog weer wala weer ak lu topp, nekk ci xeetu jaamu yàlla ak di ko xalaat, di def tafakkur. Tafakkur maanaam méditation. Loolu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wàccoon nit ñi di sax ci wéet ngir mën a xalaat boromam. Arab yi ne inna muhammadan ashiqa rabbahu. Muhammad al ishq moom baat bi ci boppam li muy tekki ci arab mooy bëggeelu góor ak jigéen, waaye buñ ko indee ci tasawuf mooy cofeel goo xam ne da nga sopp dara ba yëgatoo leneen li nga sopp rek, nga xam ne mënatoo toog te gisuloo ko wala gisuloo lu ca bokk. Nga xam ne kon mahabba nga njëkk a jaar soog ci àgg ci shawq. Bi nga xamee ne sëñ Tuubaa matal na mboolem darajay mahabba ba nekk ci shawq ba dugg ci ishq boobu. Ishq boobu nga xam ne mooy gën jaa kaway cofeelu jaam, sopp bu mu sopp boromam. Nga xam ne li ko indi mooy xam bu ma ko xam, nga xam ne kenn mënu la sopp loo xamul. Xam gi mu xam boromam, ndax xam-xam bu bari bi nga xam ne moom la ko suñu borom jox, ñu ngi ko njëkk a xamee ci bi mu tàmbalee tere kuy firi alquran, ndax xam bu métti bi nga xam ne moom la xam alquran, xam kumpa yi ak li ci suñu borom namm, mu dem ba xam ne moom ci boppam fa ca xam-xamam yem, xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa ne Wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah. Suñu borom rek ci boppam moo xam taawil bi dëgg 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 dëgg, nga xam ne yonent yi ak li seen xam-xam du bari bari fañ ca yem, aarifuuna billahi li seen xam-xam bari bari fañ ca yem. Ñi nga xam ne ay ulama rek lañu, ñu ngi jaar ci sharaa yi ak taawil yi ak tafasir yi. Waaye ñi nga xam ne nag am nañu maarifa, maarifatu billahi, ñoom dañuy dem ba xam loo xam ne nit ñi xamuñu ko, ñu gis ne taxul mu jeex, leneen nga ca kanamam, ñu ragal nag a wax li ñu xamoon, ndax xamuñu ne leneen yeneen i kumpa yu leen lënt mu ngi ci biir li ñu yaakaar ne xam nañ ko wala déet. Moo tax ñuy ragal firi alquran. Loolu moo tax ci baatu ma'iya boobu waxtaane nañ ko lu bari, ak li fi ànd suñu borom ànd gi ànd ak jaam ñi, wax ko ay yoon ci alquran. Bi nga xamee ne waa gànnaar werante nañ ci, duñ ci dellu si waat, wax naa waxtaane nañ ko lu bari. Bi ci waa gànnaar werante lu bari te bind ko, nim leen ci dindee kumpa, xamal na leen ne xam-xamam moom ci boppam kenn xamul fu mu yemee. Ndax nee na nit képp koo xam ne àgg goo ci darajay mushahada, fokk seytaane mën naa jax-jaxal sa xol, te ku seytaane mën a jax-jaxal sa xol mën loo dégg alxuraan dégg ga te war dëgg dëgg. Mu xam la ne itam ne suñu borom ku xamul jëmmam ja na mel dëgg dëgg mënuloo xam ànd gi mu ànd ak jaam yi nan la ànd ga demee. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax naa ñi xam yàlla ñi xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Ndax yoon wi nga xam ne bi mu settantalee yoon yi nga xam ne ci la góor yàlla yi jaar ba àgg ci suñu borom, mu gis yoon yëpp parce que yéene fent yoon woo xam ne kenn mus see jaar te kenn xamu ko woon, mu xotti yoon woo wale jaar ca. Moo tax mu ne ñi xam yàlla ak ñi xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaarewul fa mu jaar boromam. Xam-xamam bu yaatu bu xóot boobu nga xam ne xam na ko boromam, moo tax mu xotti ci yoon woo xam ne kenn du ko ca xatal te kenn jiituwu ko ca te keneen du ca jaaraat. Bi nga xamee ne nag xeeti xam-xam yooyu fees na ca dell ngëmam ak foo xam ne mooy yemukaayu ngëm, nga xam ne kashful xitaa du ko yokk yàqin mukk, ak dogoom ak takkoom, ba nga xam ne ak njàmbaaram, nga xam ne ak wóoloom yàlla, nga xam ne ak maandoom ak fegoom ak wattandikoom, yu yëpp tax na xolam lu dul yàlla mënu cee dugg. Xolam sell sell boo xam ne mooy bi nga xamee ne mi ngi fi jóge nag war a jëm ci géej gi, nga xam ne lépp loo xam ne jullit daawoon na ko sàkku ci digganteem ak boroomam amal naa ko ba mu mat sëkk. Nga xam ne kon mel na ne ku raxas ndabam ba mu set, nga xam ne dafa war a dékk léegi ñu yekkal ko ba mu fees moo ko defee. Mu maqamatul yaqin ni ñu toll nga xam ne jeexal na ko, iman dara desewu ko ci, yaqin dara desewu ko ci, maqamatul yaqin yëpp jeexal na ko, nga xam ne melo yu rafet yëpp itam tërbiye na boppam ba tarqiya ba yonente bi salaatu, ndax bi nga xamee ne wax ne yaa xayra maaxi maxa junaaxi maal masaay waxtu si bàyyi, yow ngën ji aji far ji nga xam ne far nga samay bàkkaar, far nga sax sama caaxaan ak samay kaf ba may xaleel. Nga xam ne kon moom ba muy gone lu yàlla baal la tàggoo woon ak lépp loo xam ne dana dox diggante jaam bi ak boromam, nga xam ne kon lépp loo xam ne xajul ci bët wala bu duggee ci bët dana metti, nekkul ci xolam digganteem ak boromam. Nga xam ne kon li ñuy wax àgguwaay àgg na ci, mu des léegi ndigal ngërëmal boromam loo xam ne rek liggéeyal na ko nag ba mu gërëm ko moo des. Ne kon li des léegi maqaama yi ñu pa yees yëpp muy juróom-ñaar ñi ci buñ ko jaaree ci nufuus yi, an nafsul kaamila mu di jëmm joo xam ne xar ko aada, li ñuy wax xar ko aada xotti baax la ci àdduna, di benn mujisa, maanaam benn kéemaan ci kéemaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne suñu boroom leeral na goxi xol yépp ci aw meloom ak jëfam ci penku ak sowu, mu teg ca nag léegi farlu goo xam ne.